Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sëñ Abdoulaye ba mu dalee jàngale ba léegi, bu ko neexoon am na fu mën a dugg foo xam ne loolu du nekk jafe-jafe ci moom. Waaye nag dafa am yu muy sàmmonteel yu bari yoo xam ne xëy na loolu moo tax, ndax jamono ji moom ñëpp xam nañ ne ñu ci bari ci ay lijjanti lañu wekk seeni mbir. Kon bu fekkee dafa am te benn sens bi ñu ci am ñun mooy fekk nañ sëñ Ablaye am bërëb bi ba pare. Kon léegi nag li ci des mooy la fay taxaw, ñan ñoo ko fa war a taxawal, kenn kuy nekk ci ñun mu jël loolu yóbbaale ko, bàyyi ko xel. Xam naa ne du ñàkk suñu magi taalibe yi, suñu bàyyi yi, du ñàkk xëy na kenn ku ci yëkkati kàddu rek jëmale ko ci sëñ Ablaye mii nga xam ne yàgg nañ te lii mu nës te mu war a am. Ndax sëñ Ablaye ba ci école Guy Ndawe amoon na fa taxawaay bu am solo. Fi ne fii lañ gis rek, waaye bëri na foo xamante ni sëñ Ablaye jaar na fa, am ñu mu fa jàngal. Suñu koñ mën nañ faa génn lu bëree bëri ci ñoo xam ne ci moom lañ jaar. Kon bu toogee ba tey lii war a am, man léegi rek maa ngi wax Moustapha démb naan ko bu may jaar Daaru Xuddoos dootuma xamante sax fan la école bi nekkoon, ndax ni ko tëli yi wëree. Te saa yoo fa accès da ngay yëg ne da ngay yëg ci sa xol ne fii am na lu fi newoon. Kon lii sëñ maam Cheikh wax, kenn ku ne rocc na ca mat dem jafal ko feneen, waaye nag dañoo war a fexe nag ba taal bañ roccee matt ga ñu fexe boyalaat taal ba ba mu gën a tàkk, ndax mën na am ñeneen jaaraat fa ba mën faa rocce ak matt ngir mën a demaat feneen. Loolu nag mooy bërëb bi nga xam ne moom lañ sëñ Ablaye Nës ñu ciy woo ñëpp nag. Xam naa incha allah dinañ, comme ni nga ko waxee, dinañ waxtaan def ay numéro yoo xam ne ak jumtukaay yoo xam ne képp ku ci bëgg a jaaree ngir bëgg a taxawu ci liggéeyal Yàlla ci bërëb boobu di nga ci mën a jaare incha allah. Xam naa sama bàyyi la ñu jox kàddu gi.
Bu jàngale amutoon damay wax ne aw ma métier, waaye nag tànn naa ko muy sama métier te muy métier mi gën. Ba tax na daara ji bu ma sañoon yéen ñii nii ngeen ci génne doon ay boroomi xam-xam, doon ay nit ñu yaru, doon ay niti lislaam, daara jooju du fay. Ndax kat daara ja bu ñu fàttali ko doomi Serigne Touba muy Serigne Saliou Mbacké, daayira ba ñu fa nekkoon doon siyaare yi Serigne Saliou moo ko tudde woon Mafatihul Bichri. Loolu nag lu am solo la ci jeexitalu daara ja. Li tax Yàlla dimbaliwaat nu ba xel delsiwaat mooy jenn doomi Serigne Touba ju jëfam di raaf ci kaw suuf moom amul. Kon dafay mel ni lu mu yàgg-yàgg Mafatihul Bichri boobu dana delsiwaat ci jamono moom. Kon dafay mel ni yoon wi lañu aw pour mu dellusiwaat. Moo tax lii nii ñu nisar ko, bëgg koo def daara, muy école boo xam ne nii yeneeni doomu aadama dinañ fi jàngee ba am fi xam-xam ngir mën a deñ ak réer. Ñun li ñu yitteel rek mooy doomu aadama yi deñ ak réer, xam seen diggante ak seen boroom, mën a jaamu Yàlla, xam seen diggante ak àdduna ba mën a saytu seen àdduna. Moo tax biñ ci waxtaanee sëñ Mamour Ndaw ne ma bis ba de buñ ci àggee dinaa fa yebal Ablaye Ndaw mu ànd ak sëñ bii, sëñ Assane mii, ñu jël ko envoyé ko ci internet yi. Moom ma nga Espagne, sëñ Mamour démb rek ñi ngi jokkoo, mu ne ma lu ma ci man ci yaatal ko ngir barab boobu mën a taxaw, bu soobee Yàlla dinaa ko yaatal ngir barab bi taxaw. Kon loolu mooy sababus ni ko sëñ Ablaye waxee ñooñu ñëw fi. Ndax man bu jàngale amutoon itam damaa defe ne damay toog croiser samay loxo rek, ndax man jàngale dong laa xam te ci laay liggéey, mooy sama métier. Waaw, kon looloo tax bu ma sañoon itam fu ma nekk ci daara laay nekk, lu mu mën a doon it daara moo ma ko jox, moo ma ko jox. Kon du ma mas a fàtte daara, du ma mas a fàtte jàng ak jàngale. Ci laay xëy, ci laay gont, ci la sama lépp nekk ba ba may faatu ci laay nekk.
Kon lu ma ci mën a taxawal ak ku ci mën a jàpp ba mu taxaw, loolu yi fas naa yéene moom mu taxaw incha allah. Kon sëñ Ablaye, loolu mooy kàddu.
Ci point boobu oustaz doon waxe, mbir la moo xamante ne ni lu jar a xalaat la sax, ndax bokk na ci li gën a metti. Dama koy faral di def bu ma rombee Daaru Xudoos ci mbedd moomu école bi nekk woon, ma fay jaar rek sama yaram di daw, ma xool kër gi, bu ma ko xoolee sama yaram day daw, ndax dama fay jaar gisatuma taalub xam-xam di fa tàkk. Bu ma fa rombee may fàttaliku lu yàgg-yàgg, ma xam ne fii lañ jaaroon ñun ñëpp jànge fi, te tey nekk loola nekkatu fi. Loolu dafa am lu muy joué ci xelum ki nga xam ne dafaa jaaroon jànge fa, mu wax ko ak mu bañ ko wax, xam na ne foofa am na lu fa doon tàkk, te fi mu toll nii fayul, du ma ne fay na, waaye soxlawaat na ku ko taalaat. Yëg-yëg boobu moo fa jaaree man dama koy yëg lu bëree bëri. Kon bu ca oustaz amee xelum bëgg caa roppiwaatu mat ñëw booyalewaat ko fii, taalewaat ko fii, kon loolu yitte la joo xamante ni ñun ñëpp war nañ cee taxaw. Damay jokkoo ak sama benn rek, ma koy laaj naan ko: "Yow, est-ce que école Badiane sax jaaroon nga fi?" Mu ne ma: "Waaw, jaar naa fi." Waaye mu am baat bu ma wax ne ba muy waaj a tas, mu ne ma ca ba muy waaj a tas daan ne ma ki ma doon jàngal sax Sam lañ koy wax. Mu ne ko Moustapha Diop la, Moustapha Diop mii la. Kooku tey moom mi ngi université, mi ngi Kaolack. Kaolack la nekk, fa lay jàngi, université la nekk léegi, sama rakk bu jigéen. Léegi baat boobu mu wax ne ma maanaam ba muy waaj a fay, ma xalaat ne mais moom mi ngi continuer di dem rek, kon fayut, ndax moom fi la jaaroon. Kon damay jàpp ne ak matt la goo xamante moom it génn na, war naa mën a boyal feneen. Kon yitte jooju war nañ koo mën a def ñun ñëpp, kenn ku ne feeñal ci sa pas-pas. Pas-pas bi nag nu mën a nu mu feeñee ba bërëb bi tàkkaat rek, pas-pas boobu baax na. Moo xam yitte lay doon doo xamante ne nii tasaare yëf yi ñuy def ngir mu mën a egg ci ñëpp la, moo xam yittey poos lay doon joo xam ne mën nga koo génne, xaalis la bu ñuy soxla, wala yittey xalaat lay doon, te kenn kenn ci ñun ñàkkut loolu. Kon nañ ci jubluwaat ñun ñëpp. Ni ñu koy njëkk a defee nag mooy day commencé ci ñun ñi nga xamante ne ni ñun ñooy matt yi, ñun ñoo war a boyal mu tàkk. Kon ñun jot na ci ñun ñu waxtaanaat suñ biir, taxawal benn commission boo xamante ne ni moom mooy waxtaane loolu. Te loolu yaakaar naa bu ñu fi jógee incha allah dinañ ko def, taxawal ñoo xamante ne ni ci loolu la ñuy xalaat, xam nan lañ ciy àndee ak oustaz ngir mu gën a doon loo xam ne lu gën a yaatu lay doon, ba loolu nga xamante ne ni mooy taal bañ taaloon fële mu mën a continuer doonaat yeneen taal yu bëree bëri. Yàlla ñu ko Yàlla yombalal, barke borom Touba. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen balu xaq te di leen ko bool baax a baax, di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax day liggéey bi maag Abdoulaye mii dañ koo doorandoo woon, ndax mat gilit gii ngeen ne xam ne ci ngeen jafale mi ngi jóge ci Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Ndax nun ñii 1974 jàpp 76 ci école yi nga xam ne bi ko sëñ Cheikh Mbacké di doog a sos, école yi mu financé woon, ci école yooyu ci la bii bokk. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, loolee am na lu ma ci xam bu baax a baax. Yëf yi nag moom jàpp ba rek la, te it dañ lay wax ne ana sa àndab daaw ba nga ne woowee kooka du kóllëre. Yéen nag wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, ay kóllëre ngeen, ay gor ngeen, ay jullit ngeen. Ñoom daal ñi ngi leen di ñaanal ne fii leen ciy leerate di leen ko seelal, lu ngeen fi amul ci seen sabab la, waaye lu leen fi neex mën ngeen ko def. Néeg yi nga xam ne moom la soxna yi dëkkoon tey, bu leen neexoon tey def ko école. Wallahi ne ali lesim bu kenn jógoon tey ne fii Daba Njaay dëkk tam koy def école, bu boobaa baat ak tontu lay doon. Kon lii moom am nañ ci fierté, am nañ ci mbégte bu baax a baax. Ñuy ñaan ci Yàlla nag, barke borom Touba, li nga xam ne moo jàppe ci école Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké bi, jàppe ci ba nëga ni loolu daal du insha allahu rabbi, yaakaar na ne du gi mukk. Ñoo ngi leen di sant bu baax baax te di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. Danoo mën a wuti ay wax nag.
Ablaye Badiane mi, bala maa wax diggam ak Soxna Njóoba, damay wax diggam ak ñun ñi nga xam ne ñun la dëkkaloon Paaleen. Man samay doom si ñoom lañ doon jàng. Sama caat mee sëyi Ndar tey, Ablaye Badiane moo ko jàngal ba lu mu xam si yoonu lislaam ak diine, Ablaye Badiane ko def si moom. Ba tey ma nga ne nekk si këram di sëy. Kon Ablaye Badiane bañ ko xamee du tey, yàgg na. Lu ne bokk nañ ko def. Fédération bu yëkkati woon pencum Paaleen daan ko màggal 20 fan yi weer, Ablaye Badiane doonoon njiit la, ñu ko daan màggal kër Soxna Njóoba Mbàkke. Kon loolu lu yàgg la, te lu yàgg rek dëgg la. Baax goo wax ci Soxna Njóoba rek, yow Ablaye Badiane yaa ko njëkkee, ndax dangaa doon nga kilifa.
Jàng teg si te teewul da ngaa bàyyi woon yooyu yëpp, fu la soxna si soxlaa bàyyi nga sa yitte ñëw sa loola, ànd koog cawarte, ànd koog mbégte, doone sonn naa, doone tàyyi naa, te loolu man mii rek mën naa see doon seede, ndax ñoo fa daan nekkandoo mag yow. Kon lu bari xam naa ko sa digganteeg soxna si. Soxna si nag dafa génn, waaye bis bi moo si waroon a teewal boppam, ndax ñun ñi waxoon nañu ko sax avant bis bi ñëw, ba ma naan ko sax Ablaye Badiane moom fan la dëkk si dëkk bi sax, man dama ko gëj a gis, mu ne ma bi bis ba nañ sa dem, waaye aw yoon moo ko dab, moo tax mu dem sa ñu dikkal ko. Dikk bi ñu ko dikkal nag mel na ne moo fi teew, ndax ñu ni dañoo am mbégte ak fierté. Waxuma lim ñu woo rek pour ñu gisee ak moom, jàkkaarloog moom rek, feddali suñ kóllëre suñ digganteeg moom. Man lu ma yàkkamti woon la. Kon Ablaye Badiane, yow kenn mënu laa fay, ku baax nga, ñoo bokkoon dëkk Paline, xam naa la bu baax, ñoom Laat Jóob ak ñoom Sërif Waaj ak ñoom ñëpp xam naa leen. Te mbooloo bu ñu àndoon di dox si yëfi Yàlla ak Yàlla, bëgg Yàlla ak yonente bi ak Serafaal moo taxoon ñu bokk ko. Sa lañ xamante ba lii lépp dikk tey. Social boo wax si soxna Njóoba it yaa ko ji rek moo waral loolu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.